Asalaamaaleykum gars yi, comme ni ngeen ko gisee laa ko gisee comme ñëpp.
Naby Vision.
Yow naa gis naa Pape Alé Niang nommé Wally Seck comme ambassadeur genre RTS. Mu nekk loo xam te ni bëri na ay coow, ku nekk mi ngi ci wax, mais kenn ku nekk aussi nañu la nangul sa gis-gis ci mbir mi, parce que am na ñoo xam te ni seen taxawaay ci combat bi mënu leen permettre ñuy gis nitu système yi di ñëw ñu leen di dugal ci yenn mbir yi, parce que dem bi mu méttee kenn gisu leen. Ñenn ñi d'accord ne garaawul, Wally xawma popularité am mën na ko may muy genre. En tout cas kenn ku nekk ak nooy xalaate, mais man gis-gis bi ma si am mooy lii dafay favoriser li nga xamante ni mooy ñàkk jom, day favoriser li ñuy wax ñoom naan nguur gu ñëw damay ànd ak moom, bu beneen ba ñëwee ma topp ca. Loolu lay favoriser. Gis nga, rupture dañ koy ñeme.
Naby
Dañ koy ñeme, rupture dañ koy ñeme, joxe waale ci ay leçon. Bu ko defee yenn yi bu amatee, kenn ku nekk position bi ngay jël di nga xam, parce que bi dëkk bi di metti dëgg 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 dëgg, Wally dafa doon lëre askan wi, dem di tëgg ay concert. Am na si benn concert boo xam sax dañ ko sonkorisé. Bi élection yi taxawee, Wally dafa joxe consigne de vote ne dañu votel Amadou Ba. Ndax lan? Xaalis. Pape Alé Niang nag moom lañ dénk RTS, lu mu def moom la concerné, du ma ko ci critiquer, mais man damay wax ni am na ci yenn yoo xamante ni man mënuma ko comprendre et je préférais que Abdou Guité Seck nga xam te ni bi muy metti dafa taxaw wane position, man ma xam ci dara. Je préférais d'autres artistes, ñenn ñi dem ci prison, ñenn ñi joxe ci seen bakkan. Sur ce, damay rendre hommage la famille de Baba Kana. Jaa ngeen jëf.
Naby Vision.
Waaw, tey nag moom sama vidéo bi, sama mbokki patriote yi ñoom ñoo ko moom quoi. Fan yii yëpp maa ngi gis ñuy coow ci affaire ambassadeur boo xam ne nii Wally Seck moom lañ ko nommé RTS. Mais Wally Seck, c'est un Sénégalais. Pourtant ambassadeur RTS mënoon nañ ko nommé beneen nit bu dul Sénégalais. Mënoon nañoo fekk benn Ivoirien bu influent wala benn Guinéen bu influent, ñu nommé ko ambassadeur. Mais loolu du dara. Ambassadeur mooy la. Mais yeneen dëkk yi ñu ngi nommé ay nit yoo xam ne nii dëkkuñu fa ay ambassadeur. Pour lan la? Ambassadeur benn homme bu influent la, koo xam ne nii kii nit ñi dañ koy suivre, nit ñi dañ ko bëgg, nit ñi dañ koy topp. Mais pour loolu kese la, pour leneen. Mais des fois da ngay gis ay patriotes yoo xam ne dañ ciy waxee noo xam ne nii dafay mel ne RTS télé parti la quoi. RTS rajo télévision sénégalais la, pour sénégalais yi la quoi. On se dit la vérité quoi. Mais ñun bu ñu amee ku mel ne Wally Seck tey, bu ñu amuloon benn homme bu influent comme Wally Seck, bu ñu ko gisee ci beneen dëkk dañ koy dem jëli ji.
Naby Vision.
On se dit la vérité. Te Wally Seck produit la boo xam ne ñun sénégalais yi, mais tamit war nañ ko mën a jox valeur. Gis nga, am na ci loo xam ne du affaire de politique. Affaire de politique bu jàllee, nañ jël politique bi ñu teg ko fële. Est-ce que comprendre? Te jéem a xool dëkk bi nu mu avancé. Mais chaque jour ay détails, ay ambassadeur ak kii bi ñuy xeex xeexul ak ay xeex. Non mais on arrête quoi. Am na loo xam ne du xeex quoi, parce que bu yàggee day yàq xeex bi, bu yàggee daf koy yàq. Parce que fii tamit coow li lu mu bëri bëri bëri, loo xeex xeex, am na ku la gën a feebar fop, am na koo xam ne xeex na ba joxe ci bakkanam dugg ci biir, mi ngi ci biir suuf. Ñun bi ñuy xeex, lan moo tax ñu doon xeex? Lan moo tax ñu toogoon doon kaas? Buñ parce que dañ daan gis lu ñu naqari RTS, ñu daan doxale noo xam ne nii nii di yoon, ñu toog di ko kaas. Et alors léegi ñun dañoo bëgg a tourner di def comme ñi ñoo doon def. Ñun ñoo doon xeex rek, ñun ñoo war a akimoo RTS. RTS pour Sénégal yépp la. Mais da ngay gis ay patriotes yoo xam ne dañuy wax di n'importe quoi. Pape Alé Niang li mu def xam na ko. Wally Seck produit la boo xam ne.
Naby Vision.
Waxuma la Sénégal, mais yeneen dëkk yi sax dañ ko soxla, parce que benn homme bu influent la. RTS sénégalais dem nañ ba mën a bëggatuñ RTS. Sama genre yi dem nañ ba man mënatuma seetaan RTS. Te ñun ñi ku ci bëggul Wally Seck, sa doom bëgg na ko wala sa jabar wala say waa kër. Non, na rek. Mais am na ci loo xam ne acharnement la quoi. Mais ñoo doon xeex Wally Seck bi ñuy xeex bu ko. Mais alors Wally Seck du sénégalais? Wally Seck da ngeen ko mën a génne ci RTS. Nañu respecté waay. Mais ay détails, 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 détails du dugg ci ay affaires yoo xam ne après doo xam lu mu doon. Ñun bu ñuy xeex, xeexuñu pour parti politique wala pour kii. Dañu xeex parce que projet lañ gëm. Projet bi mooy sénégalais yëpp yam même droit égal cay. Mais noonu xeexuñu wala ñu nekk fi di coow pour ma Samba wala pour ma Demba.
Naby Vision.
Wally Seck fa partie del sénégalais, non cay. Mais parfois sa xol day bon quoi. Da ngay gis des fois ay ñuy woote patriote di ci wax ay façon wax yoo xam ne yaakaar nañoo gën a intelligent nit ñi, fekk yeewuwuñu. Affaire de ambassadeur, affaire de influent la. Personne bu influent nga koy def, personne boo xam ne nit ñi bëgg nañ ko, dañ koy suivre. C'est ça, loolu moo tax ñu def ko Wally Seck, mais du leneen. Mais des fois da ngay gis ay détails yoo xam ne nii amul sens quoi. Nañu respecté suñu biir bu ñu yàq li nga xam ne nii xeexoon nañ ko ba agsi fii.
Salaam, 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 patriote yi, yenn patriote yi ma ko sañ a wax. Salaam, salaam, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Man dama jaaxle ci Sénégal, wala dafa am lu xew, wala yéen yaa ngeen tax yéen yenn patriote yi ñu ko sañ a wax apéris yi di jubilé. Yéen lan ngeen? Yéen da ngeen def ne yaa leen moom ndayu nit ñi. Yéen da ngeen moom Ousmane Sonko. Bi ma njëkkee dégg ngeen commencé, ñetti nit lañ ñu live ne Ousmane Sonko dafa woote, ñoom teguñu leen ci kaw. Yéen ndayu da ngeen xaj yéen ñëpp ci kaw. Yéen du yéen, Ousmane Sonko mooy Sénégal di monde entier. Ñun ñi nekk ci out bi sax, dëkk ci dëkk yu sori sax, Ousmane Sonko lañ àndal. Léegi man su ma ñëwoon tey, damay ñëw naan waaw, Ousmane Sonko daf ma war a teg ci kaw, ma doon invité, ndax man dama xeex ci xeex bi. Ndayam loo leen xeex benn, yéen ñi nekk Sénégal, ñi nekk ci out bi xeex nañ fukk ndayam. Ndax xam nga xeex bi mooy lan? Dañuy bàyyi suñuy nelaw, dañuy joxe suñu xaalis, dañuy cotiser di xeex comme ni ngeen di xeexee lu ko raw. Lekkatuñu, naanatuñu, sori moo gën a metti doon xeex. Ngeen toog naan Ousmane Sonko bi muy waxee jëluñu ñu toog ci kaw, kii deful lii, ñun defuñu ni nii, ñun xeex bi sax léegi ñu wàññi, dañu commencé sonn. Boo leen toogee ndayu benn nit wala ñetti nit wala juróomi nit, fukk ñëw, ma teg foofu sama loxo, ma dellu si waat.
Naby Vision.
Nee naa leen yaa ngeen am benn dof muy Azoura Fall, bu leen ko yóbbu faj ko rek ngeen seet ci. Gis nga dof fekk yéen Sénégal xamoo goo leen dof, da ngeen tànk nit si miw léeréem doo leen na dafa dof. Dof yi nekk seen biir ñoo ëpp ñi simee ko ci biti, dañ feebar. Yéen ñi am AOD yaa leen ëpp ñi nekk ci patriote. AOD ngeen am, da ngeen feebar ndayam, da ngeen feebar ndayam, wari naa ni garab. Yéen da ngeen moom Pape Alé Niang. Yéen da ngeen gën a xam Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang li ñuy liggéey. Yéen da ngeen gën a xam Diomaye mi nekk président li muy def. Am fulla weesuwut ngeen toog depuis 2 weer seen tànk teguñu ko ci dëkk tubaab yi. Ak ñoo am fulla, ak ñoo déterminé wu, ak ñoo gëm seen bopp. Man xam nga lu ma toppee Ousmane Sonko? Gëm boppam, ndax dama gëm sama bopp. Man dafa am lu may dund sama esprit. Man gis nga ay dof yi saaga di taanu rab, ana ñama doon saaga ci TikTok bi ba ngeen sonnee noppalu koo leen ndayam, ndax da ngeen ma tee génn TikTok. Dama leen di wax benn wax heure bu ne, toog leen toog di ñappi ñappi dëgg dëgg, dama leen di romb di ree. Doo leen give a damn fucking, ndax seen maam mënul sax defar pot bay defar puso bay defar ay TikTok. Yéen da ngeen def ne da ngeen mën a wax nit ñi pour déstabiliser ba nit ñi noppi. Yéen these people, maa ngi soog xam lu tax tubaab yi tuddee ñu ay golo. Yéen am na ci ñoo xam ne ay ndayu golo piir ngeen. Xamoo leen foo leen di teg seen tànk, xamoo leen loo leen wax, ndax dama énervé. Yéen da ngeen moom ndayu nit ñi yéen.
Naby Vision.
Yéen da ngeen moom Pape Alé Niang. Man Wally Seck duma ci wax parce que dama koy déglu. Wally su ko neexee neutre, mais bu neutree mu dellu si waat lan la? Am na ci Sénégalais yi nekk Sénégal day neutre. Est-ce que da ngeen dem di fëgg ñooñu naan leen lii wala laa? Biñ sonnee moom Wally gis nañ xale yaa ngi doon sonn, population bi ngi sonn, waxu ci, mu toog di seetaan. Léegi loolu ko mën a seetaan na, dellu si waat na. Léegi lan la? Yéen da ngeen def ne da ngeen di saaga nit nday ba mu tax ci yaramam bi, mbaa bu tax fii, mbaa bu tax fee. Yéen wéeroo leen quoi. Yéen ñiy saagawaate, yéen laay wax, wéeroo leen. Est-ce que danga may saaga ba ma yeew rek yàlla na ma aayo diw duma la joxate li ma lay jox ndax dañ la doon saaga? Neen africaine, what the fuck these people?
Yéen ndax nit ngeen? Pape Alé Niang kañ la ñëw? Pape Alé Niang ba muy metti moo fi nekkoon ak yéen. Yéen yaa leen di wax Pape Alé Niang li muy def. Pape Alé Niang am esprit déplacement. Pape Alé Niang am maturité. Pape Alé Niang ci nite ba. Pape Alé Niang ci mun wax. Pape Alé Niang ci mun analyser. Fi ñu ko teg, ñi ko fa teg dañ ko fa teg ba pare xaw na ko doxalal ñu ngay liggéey ñun. Gis nga boo ndayee xëy amoo loo def. TikTok mooy sa kii, danga ciy gis koo xam ne mu mel ni doomu sagar moom ak périgam toog di duul. Yéen da ngeen def na lépp time la wax ndayam, dem leen wuti loo leen def, da ngeen nekk ci dëkk tubaab yi, doo leen wut liggéey, ñëpp raw leen. Yéen Sonko buy joxe liggéey, lu mu leen di jox? Lan ngeen di liggéey wax? Amoo leen sax loo leen di liggéey. Lan moo seen formation? Lan mooy seen i CV? Ay wax ndayam mooy seen CV. Lan ngeen koy jàppale? Lan? Man su may jàppale Sonko dama naan ko man sama CV ñi nii liggéey naa lii ak léegi lii mooy sama CV. Yéen la mooy seen CV? Ndayu wax ruube wax yëfi dof. Yéen da ngeen moom ndayu nit ñi. Bay seetal naan Pape Alé Niang ñun fu ñu neex ngay xool yaa Ousmane Sonko ak Diomaye. What the fuck these people, fuck these people. Yéen yaa leen di ñan? Damn it. Man dama defoon affaire sax dafa kii, mais ku ne taal sa panel na Pape Alé Niang ràcc na patriote nga. Yéen seen patriotisme nañ ko seetaan. Ah, gis nga ñi ci gën a duuf ngaam ba xeex bi mettee seen randalu nday ngeen toog, ñi toog seen peggu nday yi kenn gisu leen woon. Xeexkat yëpp kenn génnul wax, kenn génnu ci wax. Yéen ñuy wax nag yaa leen di bojo bojo yi ak kubéer yi nga xam ne boo sànnee nday yi ci escalier ñooy xararanga dulloo nit ñi, kenn du dégg. Yéen fuck you these people ay yéen. Yéen da ngeen moom Pape Alé Niang. Yéen Pape Alé Niang xamul lu muy def. Moo gën a xam li muy def. Ma dégg ñu am ñuy taal seen live naan waaw rakku Pape Alé Niang mooy jàppale Wally Seck. Yéen yaa leen ni naafiq, yaa leen ni ay hypocrite. Ñi ci bari ngeen ne France ngeen dëkk. Yéen ñi dëkk France da ngeen war a rus di wax. Du France, français yi ñoo rayoon seen ndayu maam yi, takk leen jaay leen. Lu tax geddoo leen génn France dem toog Sénégal? Du français yi ñoo ñëw ba biir Sénégal, biir Sénégal gi ngeen dëkk, Camp de Thiaroye rey seeni maam. Lu tax geddoo leen France bi ngeen dëkk? Du da ngeen baal français yi ñoo toog dëkk ak ñoom? Kon mën ngeen war a baal ndayu Wally Seck te noppi. Gëmoo leen ndayu dara. Ma wax na ku taal sa live ay fii parapac ak naa fiq ak duulkat ñëw toog, ñi nga xam ne ba xeex bi mettee ñi ngi toogoon seen pegg nday yi, ñii daan aay, ñii di gumbe ci TikTok bi. Tey xeex bi daal tey jeex na daal, Ousmane Sonko fal na golo gu jug na patriote la.
Naby Vision.
Yéen na ngeen def ne ñun suñu lengee duñ ko teg de, dañ koy déposer ndànk. Ku fi jàkkaarloo Ousmane Sonko ak ñoom Pape Alé Niang ñi doon xeexal ñu génn jàkkaarloo bu yow wel, ndax li ñuy def ragaluñu ko. Ñu dajeeg yow, gis nga wax ji day bari rek ngeen koy wax ci TikTok bi. Buñ dajee nga wax man Mami Salaam nga wax ma daqaar sa ndey di góor di jigéen, man maa ko wax. Yéen moomoo leen ndayu nit ñi. Ngeen baal ma ci saaga yi ñi ma ko sañ a wax. Yéen da ngeen moom ndayu nit ñi, yenn patriote yi li ngeen di wax seen gannaaw clavier ngeen toog di ko wax. Ma génn moom gis kooku moom buy reetaan mel na rëboo ko, ragal na sax ubbi bëñam yi pour nit ñi gis ko. Nga ne lu tax ñuy maye xar? Dañuy maye ndayu xar, lu leen neex la ñuy def. Yow moomu di niroog Michelin ndayam laay waxal. Ba ngeen dalee saaga ba tey man da ngeen gis ndax dama mayin seen nday li ngeen di def. Man dama leen koy laaj ndax dama mayin. Yéen doo leen may ndayu Pape Alé Niang jàmm. Yéen yaa ngi ko gën a xam lu muy def, yaa ngi ko gën a xam fu muy teg tànkam. Communication ngeen di jàngal Pape Alé Niang. Yéen ñi soog a ñëw bërki démb moon jaay TikTok mooy soog a am ndayam bërki démb. Xam naa ki sañ ci TikTok moom te moom ko su leen mënoon génne yéen sénégalais yi da leen di raxas ba ngeen set ngeen abal ko TikTokam bi. Wax ngeen ba tokkërle da ngeen di wax bay wan yéen seen dëkk waxoo leen ci liggéey bi Ousmane Sonko di liggéey mi ngi dem kanam. Maa ngi gis bërki démb mu am géej bu ñuy jaaru nu mu tudd lakk bu ñuy chargé ay xeer, xaw ma tali lañ fa war a def wala lan, gisoo leen dara. Nday ruube wax waxi dof. Non mais come on, come on these people. Yéen kañ ngeen ni ubbi seen bët yi ak seen nopp yi xool na monde bi nit ñaa ngi dem. Yéen seen dëkk pétrole feeñ fa, gaz feeñ fa, ngeen waroon di waxtaane loolu, suñu réussir, suñu avancement. Mais da ngeen di wax ba tubaab yi ñëw yeewati ndayam. Léegi dootuñu leen takk ci loxo de, seen cerveau yi la ñuy takk ba mu dëgër xii teg ci ay briques, ngeen nekk ay gros grand con. Noonu la ko mënee expliquer. Yor ay cerveau yu ndaw doo leen xalaat. Yéen fu Pape Alé Niang di def yaa leen ko koy sant yéen.
Pape Alé Niang lu mu def xam na ko, amul lu muy wax ak yéen. Yéen respecté leen nit ñi. Man ku ma fi bindal nag, dama leen di wax leen, ku ma fi bindal.
Naby Vision.
Muy patriote ak sans patriote, ku ma fi bindal, man maa ko wax. Man dama nekk koo xam ne sax du ma lire ay nu mu tuddati, ay kii yu négatif. Man boo ma bindalee négatif, da nga def ne dama lay teg fii di tontante yow, damay bloqué sa ndey, doo ma gisati. Man aw ma time di tontanteeg yëfu dof. Man tax lu ma yëfu dof, parce que damay wax ne monde bi day avancé. Man saa yi ma xëy maa ngi xool tubaab bi li ñuy avancé seen dëkk yi, man may xool, ma leen di roy. Ñi da ngay bëgg lu baax, da ngay xam foo jëm, da ngay xam yaa kan. Yéen yaa leen peuple boo xamee ne Ousmane Sonko waroon na ma am ci wetam. Yéen doo koolee ñuy waxal yéen di ko raay. Yéen da ngeen war a di dégg wata fakk. Yéen doo leen di nit, amoo leen cerveau, ji ko golo ngeen yor, parce que doo leen nit, doo leen xalaat. Pape Alé Niang di ngeen di sant lu muy def. May wax moom Azoura Fall génn moom, xaw ma ku ko cuub ak boppam boobu mu war a wax. Su ma la jàppee yow, bu ma la jàppee kër dof yi ba ma fa yóbbu, dama lay wat bagage sa bicc, ndax dama yaakaar sa xel bi ñëwut. Yow da nga moom ndeyu nit ñi, yow yaay sant nit ñi lu ñuy def. Yow fokk yu waay, yow soof ngeen torop waay, tar réew yéen ñi réewa na.